Nga xamante ne les apports ak li ñu ciy gagné dafay ëpp ci côté Sénégal que ci côté Europe.
Mais moom pare na.
Mais mami, gis nga chronologie bi.
Emmanuel.
Waaw.
Appelu Poutine beeg waa ji war a ñëw ak la ca topp.
Dafa doy waar. Ah oui, parce que ba léegi dañu doon poser question rek, mais xamuñu
Ngoné Saliou Diop.
Te loolu.
woon ndax dinañ.
Oui, Thiaroye 44, le 1er décembre, Emmanuel Macron ci réew mi war a daje ak le président de la République et certainement le premier ministre.
Waaw, Ngoné ñëwal ba pare.
Waaw, man surtout jàkkaarloo ak premier ministre, loolu dina nekk lu ma neex. Discours bi premier ministre nar a tenir, mu jàkkaarloo ak moom di ko xool.
Est-ce que
Kooku fekkewul, dafay nekk lu historique loo xam ne dinañ ko bind ci annales Sénégal.
dañ koy bind.
Pour yow, ce sera l'occasion la Ousmane Sonko denc ci moom yàggoon
Histoire dina ko bind.
Non, occasion moom ñàkk ko, yàgg na ko wax, xanaa kan daawul dégg, mais bu dee wax rek yàgg na ko wax.
ko ko wax ah. Waaw, daan na ko wax waaye.
Te lu mu wax moom dina ko dégg, parce que fi mu koy waxee la ak ni mu koy waxee. Saa bu waxee dina dégg. Xam nga France dafa dem ba foog ni moom moo téye Sénégal, def ko doomam. Peut-être que tey yaakaaroon nañ bu mu fiy ñëw keneen moo leen di teeru ku dul le président Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko. Mais nag ñoom la Yàlla dogal tey ci jamono jooju ñu nekk fii, moom ñoom ñoo ko war a teeru.
Ci
Li France foogoon ne am na ko mainmise ci Sénégal, amoon na ko sax nag, mais dafa jeex. Xam nga sevrage brutal day metti, nga jékki-jékki rek faral nit day metti. Loolu moo leen dal fu mu ne nag, amuñu le choix. Ñëw bi rek la mën a def, te bu ñëwee dafay toog déglu.
Ba pare nangu it li xew.
Non, loolu par force la.
Non, loolu kay waxatuñ ko.
Amul négociation. Xam nga mbër bi daan repp dee repp dee.
Waaw.
Ñaam xaat ñaamin xaat. Fu mu ne ñaam xaat moo am, day ñëw toog day déglu te dina dégg. Xam la jot a am dafa metti, te ba tey kenn xamul, gis nga nit ñee fi ne di wax rek ce qui s'est passé. Ba tey waxuñu ñu réellement lan moo am.
Réellement.
Boo gisee tey Ousmane Sonko naan archive yeeg yeneen nañ ko teg ci table pour nit ñi mën ko jëf, parce que dafa bëgg ku ci nekk xam exactement qu'est-ce qui s'est passé. Parce que lépp dañ ko daan maquiller.
Certainement il a une idée. Certainement moom li il a une idée.
Ah, nekkul ne noonu, dafa xam.
Comme toog na war naa mën a xam parce que soo gisee ci ton bi mu waxee mel ni am yu mu doon junj sax yeggu ci ngay xam ni peut-être am na lu mu xam.
Xam nga nit kuy wax dara, wuyu ma, nit buy wax dara te mu lay woon ne kii li muy wax, sujet bi muy wax maîtriser na ko, am na argument, xam na li muy wax, bokkul ak kuy tâtonner wala ki xam ba pare di nëbb li mu xam pour wax leneen, te li mu bëgg loolu nit ñi dégg ko. Xam nga ñi fi nekkoon ku ci nekk ñoom ñëpp xam nga li xew, mais amoo honnêteté pour wax ko,
Parfaitement.
Wax ko.
parce que yaa ngi ragal sa papa Macron. Ñoom daf leen wan ne ñun nekkoo suñu papa, ñoo bokk, ñoo maase génération, waaye ñun ñoo la gën a nekk, parce que dañ ko jaay ne yéen du ngeen dara.
Te doo suñ nijaay itam.
Parce que danga daan gis ku falu bala ngay def lenn dangay dem tàggu ji Macron, dangay dem wax ak moom.
Ah.
Tey bu PM mu ne toog ñu ne accord de pêche dañ koy saytuwaat rek avant Thiaroye 44, di nga xam ne kii fu mu jëm ragalu ko, te wan leen ni yaakaaruñu ci yéen pour dund.
Te du pêche bi rek.
Mais te loolu nag déglu ma, loolu dañ koy dañ dañ koy dañ koy dañ koy dund en tant que africain, dañ koy dund.
Ak yeneen accord yoo xam te commission baa ngi cee liggéey. Si.
Gëw mu ñu naan non non, bu ngeen wax lii du ngeen bu leen jënd ci France, bu leen dugalante France, dañu war a dugalante ak ñoom.
Non, dugalante.
Waaye nag dafay nekk loo xam ne ñun dañ ciy gis suñu bopp, ñoom ñu gis ci seen bopp, mu nekk partenariat gagnant gagnant. Doo jël sa lépp wax ko France, bu ne tisoo nga ne yàllam kallaa, comme ni Macky Sall daan def.
Te ñun ñu ëppale ci.
Loo war a def woo ko ne ko allo, lii laa bëgg def, mu ne la waaw defal, wala nga bëgg def mu ne la bul def. Xam nga tey juróom-ñaari xelu Macron xalaatu woo Ousmane Sonko wala Diomaye nankaan defal lii, amul de.
Moo ko ci àdduna.
Waaw, Poutine moo woo Diomaye,
Poutine moo.
Yamul brëde bi.
bokkul.
Du dugalanteeg brëde bi.
Donc loo xam ne ñëpp ñu ngi ko doon xaar la, te man gëm naa ne ak ñoom ni ñu mel, ku ci nekk ci Sénégal di nga xam lan moo xewoon Thiaroye 44.
Loolooy dëgg.
Nekkul ay reportage yu ñuy wax ak ay li ñuy wax, mais dañu teg sur la table loo xam ne lu dëgër la, ñëpp nañ xam ne ah, bés bi de lii moo xewoon, lii moo ko waral, waaye ñii ñoo ko sooke, parce que lu am rek am na ku ko waral.
Am na ko ko waral.
Te muy dëgg te Passoir balaa ngaa dem gis nga foofu, xam nga kii mami wax na ko léegi, moom wax na ko, mais Macron il est pare na quoi.
Sëriñ bi kon oui. Ah.
Macron bi mooy deuxième mandat n'est-ce pas?
Waaw, bi mooy mandat bu mujj waay.
Dans quelque temps dafay dem. Xam na bu baax la nga xamante ni mooy dessiné wu, soit dafay rangé wu derrière li fi nekk, peut-être amortir la nga xam ne dina ko fi bàyyi, wa ilaa mu jéem a dem ak ñoom ci benn clash boo xamante ni c'est lui qui va perdre. Parce que Pastef tey jii nii dafa yor waxu kàddu wu taxawaayu presque toute la sous-région bi nga xam ne la ñu nekk nii. Parce que Ousmane Sonko bu taxee wax automatiquement lan moo tax Burkina beeg yu ni mel di leen dal des fois, parce que dañu dem ba gis seen bopp ci biir Ousmane Sonko. Dem ba gis seen bopp ci Bassirou Diomaye Faye, parce que bëggatuñu li nga xam ne sentiment anti français bi, maanaam jamono jii. Wax ji wax ji wax ji kenn la ñuy gis koo xamante ni saa su waxee ñëpp gis seen bopp muy Ousmane Sonko, parce que taxawaayam moo tax nag moom itamit il est pas fou hein, il est pas dupe. Ba pare wax nañ ko léegi, mais Macron c'est quelqu'un de très éloquent, quoi que l'on dise, nañu nangu ne ses discours il les soigne très bien.
Bu taxawee wax nga kontaan. Moom ak Barack Obama mooy ñaari président yi nga xamante ni boo d'accordul ak ñoom sax, bu ñu waxee boo nooyee tuuti da ngay d'accord ci mbir mi. Moo tax nag ma lay naan teewaayam fii, non, ba ci accord bi ñuy wax concernant base militaire rek yu ni mel. Mais est-ce que mais débat boobu tàmbali dañ ko depuis les JO.
Waaye yàgg na.
Le président Diomaye ba mu demee concernant les JO, waxtaan nañu ci.
Nañ ci.
Donc je pense que moom Macron teewaayam fii ci Sénégal moo tax ñiy kaas yëpp ngir Yàlla bu leen yàkkamti.
Xaw na leen a rey de. Lekk rek la leen def.
Gis nga débat bi, ça se fera te fii la ñu koy defee.
Diomaye.
Maanaam man sax je suis d'accord sur le fait qu'on n'ait pas voulu parler sur ça là-bas en France wala du genre, parce que c'est pas là-bas que ça se passe. Mais ici au Sénégal, bu ñëwee gis ne Sénégalais yi taxaw nañu. Benn bëgg-bëgg la ñu am, muy lan? Mooy France teggi loxoom ci lépp loo xam ne waru cee teg loxoom. Armée française bi jóge fi, mais sa waay kooku dinañ ko
Teggi na ko kay.
Day kii waaye sëñ bi ñu jaaxale ak Poutine mi déggoo ko kii également.
Waaw, Vladimir.
Emmanuel Macron, yéen a ngi ko doon junj depuis sànq, ndax bokk na ci yi ko jaaxal.
Waaw, man dama jàpp ne appelu Vladimir Poutine bi, su ko Macron dooy rek dooy réglé, du moom dong moo koy réglé, parce que Vladimir Poutine problème am ak occidentaux yi ak américains yi, loolu constat boobu ñëpp def nañ ko. Constat la boo xam ne Amérique tout le temps dafa bëgg.
Dafa woo Diomaye, Poutine ci boppam.
Ah, da ko woo, waaw.
Moo yëkkati téléphone am.
Ah, da ko woo.
Woo sa président Diomaye.
Waaw, da ko woo.
Am na téléphone, waa Cheikh moo ne woon amul téléphone.
Da ko woo, téléphone aide de camp bi la ko woowee.
Ah, kon xam naa loolu la, moom yorul téléphone, waa NASA ñoo ko abal téléphone.
Du seetaan télé, di déglu rajo.
Waa NASA ñoo yëkkati téléphone ñu ko Poutine woo Diomaye.
Moom moo ne tooñ Yaay moom yaa ngi tooñ journaliste bi de.
Bombe atomique.
Yàgg nañ leen a nax nag, léegi ngeen yeewu de, sant leen Diomaye Sonko.
Vraiment, vraiment.
Dañ daan toog ci télé di wax rek nan NASA ak bombe atomique.
Vraiment.
Ndeysaan.
Doon bàyyi.
Diomaye yéen a ñëpp ak Sonko, jërëjëf Sonko.
Ah, vraiment, jërëjëf ñoom.
Sëñ bi demal.
Maanaam situation Vladimir Poutine, américains yi dañoo ne ci benn situation boo xam ne waxtu ne àdduna ñoom dañ koy contrôler. Armement ba ci jiitu mooy actuellement lan la ñu taale Iraq, mooy Irak, parce que nee nañ dañoo yor arme nucléaire. Te Saddam Hussein dem na ba egg ci sax bàyyi leen ñu envoyé fa ay délégation spéciale pour ñoom ñu vérifier ndax loolu am na fa wala amu fa. Ñu def ko xam ne amu fa, parce que booba jëmmi pétrole ba fa nekk ak gaz ba fa nekk lañ bëggoon a jël ak jëmmi Saddam, maanaam jëmmi mooy Moyen-Orient bi, naar yi ni mu leen dominer. Te moom presque ay accord militaire yi nga xam ne moom mooy protéger Arabie Saoudite, mooy protéger yenn ci pays naar yi, ci loxol Amérique la nekk. Daf doon déstabiliser Iran, Irak laay wax, pour mën a dëgëral toogaayam ci foofu. Léegi boo gisee yooyu ñoom Russie presque maanaam côté économie ñoom boo dee xool bu ñu defee benn côté arme mën nañ ciy def 10. Su ñu defee 20 pour développement social, bu ñu defee 20 pour développement ci wàllu jàng, def nañ 100 pour développement ci wàllu li ñuy wax arme. Arme nucléaire actuellement Russie maanaam position bi mu ci am sax moo ci ëpp Amérique. Moo ëpp, moo féete ko Amérique. Ci biir loolu ñoom ñu am benn kuréel bu ñuy woowee OTAN. OTAN occidentaux yi ñoo ko seq ak américains yi. Mboolem luy tax Russie remplir maanaam question yi ñu koy laaj pour mën a bokk OTAN. Russie remplir na question yooyu. Déposé.